Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ma leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Man seen mbokk, seen xarit, seen doomu ndey, Pasteur Ahmed Fall. Lii nag ma yore nii ci sama loxo moom mooy naataal bi nga xam ne dafay fàttali li nga xam ne xewoon na ci deuxième guerre mondiale. Tey di gaaw 27 ci weeru janvier, ñuy fàttaliku 6 million doomu yahud yooyu nga xam ne boomoon nañ leen, faatoon nañ leen ci anam yu ñaaw yu metti ci ñaareelu guerre mondiale yi, ci camp de concentration yi amoon ca Allemagne. Lii nag mu doon loo xam ne mbindeef mu nekk war nga ci bàyyi xel, war nga ci bàyyi xel, ndaxte jël ay doomu aadama, ay xale, ay liir, ay góor, ay jigéen, ay mag, nga faat leen, ñii nga dóor leen bal yu fital ñu daanu, ñii nga dugal leen ci ay néeg yoo xam ne danga fa doon dindi gaz ñu noyyi ko ba dee, ñii nga jël leen dugal leen ci ay fuur di leen lakk ba ñu doon dóom. Baax na doomu aadama yi di fàttaliku lu mel noonu ngir lu mel noonu bu mu amati mukk. Lii nag dafa nekk loo xam ne àdduna sépp a ngi koy fàttaliku. Ñun di doomu Sénégal, ñun di ay mbindeef yu Yàlla sunu Boroom sàkk, di ay jaamam, dañu war di fàttaliku lu mel nii ngir bu mu amati mukk, ngir bu ñu boddi kenn ngir diineem, ngir xeetam, wala boog ci ban anam la bokk, ci ban askan la bokk, ban der, muy der bu ñuul, muy der bu weex, muy der bu xonk. Ñu fàttaliku ne Yàlla sunu Boroom moo ñu sàkk te benn deret bi mooy daw ci sunu yaram ñun ñépp. Ñuy sant Yàlla sunu Boroom nag ci askanu Israël, di sant Yàlla sunu Boroom ci bani Israël bi nga xamee ne muccal na leen ci lu mel noonu. Donte nag faat nañ ci ñu bari, ba tey ñi ngi gis ci biir àdduna am na ñoo xam ne ñi ngi jóg te amuñu benn pexe bu ñu lal lu dul ñoom it dellu si noot wala boog métital yahud yi nekk ci biir àdduna. Ñun nag ñu bokk ci ñuy bañ loolu, bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi ñaanal bani Israël, bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi jóg taxaw sunu làmmiñ ca kaw, sunu baat ca kaw, nekkat loolu nga xam ne amoon na ci ñaareelu guerre mondiale bi, loolu dootul am ba mukk. Kon mbokk yi, ñu leen di fàttali ne leen kat loolu daloon ca yahud ya ca ñaareelu guerre mondiale bi, ba léegi am na ñoo xam ne ñi ngi namm lu mel noonu, ñi ngi bëgg lu mel noonu. Ñun nag ñu war a jóg taxaw bañ lu mel noonu, xeex ak jëmm yu mel noonu, won na leen kat Yàlla sunu Boroom moo barkeel bani Israël, Yàlla sunu Boroom moo wàccee ay xéewal ci seen kaw, te moo ne képp koo xam ne barkeel nga bani Israël danaa la barkeel, képp koo xam ne itam moolu nga bani Israël danaa la moolu. Kon mbokk yi, ñuy fàttaliku loolu nga xam ne ci tubaab ñi ngi naan ko holocauste, te mu xewoon ca deuxième guerre mondiale, 6 million yahud ñu faat leen te teguñu ko ci dara lu dul ay yahud lañu. Ñuy bañ lu mel noonu, naan déedéet, tey taxaw temm ne lu mel noonu dootu fi am ba mukk. Kon yal na Yàlla barkeel bu baax bani Israël, barkeel ñépp ñi nga xam ne ñi ngi jàppale bani Israël. Ñi ngi leen di gërëm, di leen sant mbokk yi. Man seen xarit, seen doomu ndey, Pasteur Ahmed Fall. Wasalaam.